Daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murit.
Mbokk mi, yow mi nga xam ne abonné ko ci chaîne bi di Xidmatu Rijal TV, di jàllale waxtaani Serigne Abdourahmane Mbacké, soo bëggee abonné wu yomb na. Bouton bu rouge bi ñu bind s'abonner moom ngay bës. Su ñëwee nga bës cloche bi, bu ko defee mu indi la trois notification, nga bës bi ci kaw, daal di ngay abonné wu ci chaîne bi, nga xam lépp lu mu dugal rek da nga koy mën a jot automatiquement. YouTube da la koy envoyé. Ba pare nga bës sem, bës partager Facebook, Telegram, foo ko mën a yónnee, incha Allah.
Day wax ci bunt bi wan gannaaw àdduna te dëgmal Yàlla ni mu amee solo, ak it gaaw a doylu ci àdduna, loo ci am rek mu doy la, ak it ku Yàlla teg ak ñàkk te mu sant ca na muy amee ngëneel bu ëllëgee. Ma nga ca sóoratu Yunus, laaya ba tolloog 24. Suñu borom ne misaalum àdduna day ci ni nga xamee ne moom la mën a taaroo nii saas saasa mu jekki-jekki mel ne musu faa am. Mi ngi mel ne rek Yàlla wàcce ndox mi ci asamaan, suuf si tooy, daldi saxal gàncax gu rafet rafet, boole lu nit ñi lekk muy xeeti mbay yi ak lu juri kër yi lekk. Nga xool daal àll bi mu naat lool ci xeeti mbay yeeg xeeti gàncax gi ci des. Ba melee ne nag loolu day sax di wéy rek, nit ñi jekku nañ ko te mën nañ koo téye du tàggoog ñoom mukk mukk. Yàlla jekki-jekki benn bis rek andi ngelaw lu tàng jër, lépp daal di wow, nga daal di gis jur gi jaar fi dëggaate ko, nappaaje ko, mel ne la nga gisoon démb ci taar dafay jaar rek jàll. Noonu nga xam ne moom la suuf si rafete, bu taw bi ñëwee ak asamaan si, bu taw asamaan si ñëwee ak gannaaw ba na muy jekkee jekki wow xooy mujj naaw rek gannaaw ba mu woowee koŋ. Bu ñëwee ci suratul Kahf yi, laaya ba tombeek 46, suñu borom ne waxal leen dunduk àdduna ni misaaloo. Mu ngi mel ne man Yàlla ma wàcce ndox mi ci asamaan, suuf si daal di saxal gàncax gu rafet rafet, gannaaw ba ma wowal gàncax ga, lépp nappaajoo, jur gi dëggaate ko, mu tasaaroo naaw, ngelaw li dikk daal koy ëff rek mu daal di naaw. Mu ne noonu rek la dundu àdduna di misaaloo ci nuru lu taaru tey gaaw a jeex lool. Daal di ne àdduna si moom alal ak doom yu bari ak yu mel noonu mooy waajtaayam, mooy taaram, waaye du yàgg, ngir bu gàtt lay doon. Lu baax la nga xam ne nag bu ëllëgee moom ngay fekk fa sa boroom, mu gërëm la ca, fay la ca tuyaaba, loolu rek moom la Yàlla gënal, te yéen itam moom ngeen war a gënal. Ba demee ca sóoratul Hadiid, laaya ba tolloog 20, boroom nee na na leen wóor ne dunduk àdduna gi poxum gone laak poxum mag. Poxum gone mooy poxum kese mu amul dara ci jariñ, ma ne gone gu war fasu bant rek. Poxum mag nag mooy loo xam ne nuru ne am na njariñ lum néew néew, mel ne mag war aw fas di dañal. Mu ne àdduna lépp po rek la ak lu ci nuru taar ngeen di ko damonte, moo xam alal la, moo xam doom la, waaye dara du ci yàgg. Mu ngi mel ne rek ma wàcce taw bi, suuf si sax, baykat yi daldi bëgg ca lañ gis. Gannaaw ba ci sama coobare ma daldi andi ngelaw lu tàng li ñuy wax jaas, la tooyoon daal tàmbalee wow, daal di xooy, mujj wow koŋ, mujj far jur gi rëppaaje ko, ngelaw li naawal ko rek mu daal di naaw. Ne noonu rek la dundu àdduna di mel. Alaaxira nag mooy la dul jeex te yaara nga fa mbugal mu méttee métti ak njëgal ak ngërëm lu rëy rëy, lu ci nekk des koy sabablu. Koo xam ne dafa sëgg ci weddeek mooy Nay séentu ci àllaaxira mbugal mu tar. Koo xam dafa gëm tey rafetal nag, nay séentu ci àllaaxira njëggal ak ngërëm. Mu dellu baamuwaat ne dunduk àdduna gii bànneex bu amutuk mujj la, bànneex la buy gaaw a jeex lool lool. Loolu ma nga ca suurat Ali Imran laaya ba tolloo 14. Su boroom ne nit ñi day dañu gis Yàlla wan leen ko ci àdduna mooy fuq seen bët ci la leen di bànneexal ci wàllu jigéen mbaa wàllu ay doom yu góor wala lu aju ci wurus ak xaalis lu ca bare bari ñu koy jal mi dajaloo, wala xeeti fas yeeg juri kër yeeg xeeti mbay yi, yooyu day mooy bànneexu àdduna bu gaaw a jeex. La nekk fa Yàlla nag muy àjjana ngërëmam nag mooy la dul jeex. Mu ne nit ñi na leen wóor ne Yàlla la mu dële dara du ca topp, lépp gaawoo yeexoo dana dikk. Kon nag bu leen àdduna mi wor yóbbaale leen, bu leen seytaane wor ba nax leen. Loolu ma nga ca suuratu Faatir laay ba tolloog juróomeel. Ne suñu borom ne ci suuratu Takaasur juróomi laaya la ca tàmbalee ca bopp ba. Ëpplante alal ak doom gàllankoor na leen ba fàbbi leen, waajalu leen ëllëg. Ngeen sax ci loolu nag ba dugg ci bàmmeel. Mu ne ah, baax na bu ngeen xamoon dëgg-dëgg du ngeen tala ëpplante ay alal ak doom. Umpule rek ak càggante moo leen jàpp, waaye kon du ngeen def loolu. Ma nga ca suuratul Ankabut laaya ba tolloog 64. Sun boroom ne dundu àdduna gi daal po rek la, po mu amul benn njariñ, mel ne gone guy dawal fasu bant, wala po mu néew njariñ, mel ne magum jëmm muy dañal aw fas. Mu ne dunduk àllaaxira ga mooy dund ga dëgg-dëgg te moo dul jeex, mooy alxayaatu alhaaniatu alxaalidatu, mooy dund gay neex tey sax amul yemukaay. Mooy nag ña xam moom la ñuy wut, waaye àdduna du leen mën a fàbbee ko yóbbaale. Laay yu mel nii di wax ci àdduna nu mu ñàkke gannaaw ak nu àllaaxira saxe te am njariñ, ne laay yu bari lañu. Addis yi wax nag ci wàllu àdduna ak nu mu ñàkke solo ak nu àllaaxira saxe te am njariñ te du jeex mukk. Moom nee na dafa bari lool ba dañ ci wax tuuti loo xam ne mën nga cee tegtaloo ba xëy na man cee xiyaas lañu waxut. Bi jëkk nee na ku ñu wax Amru ibn Xawf al Ansaari yi moo net ne yonent bi day daa yónni woon Abu Xubayda ca Baxrayni mu jëli galak foofa. Naka mu ñëw nag waa Lansaar yëpp ne Abu Xubayda ñëw na te andi na alal joojee. Ñu daal ñëw jullee ci fajar ak yonent bi. Naka yonent bi sëlmal ba wàññiku rek ñu dogandu ko. Yonent bi muuñ ndax xam nañ leen indi. Naka mu leen gis rek daal di muuñ ne damaa defe ne da ngeen a dégg ne Abu Xubayda ñëw na indiwaale dara ci alal foofee mu demoon ca Baxrayni. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne ah, see bu ngeen bég te rafet njort ci lu ngeen amut ci àdduna mi ngi ñëw. Li ma ragal ci yéen du ñàkk. Li ma ragal ci yéen kay mu wàññi leen mooy Yàlla yaatal leen àdduna nam ko yaatalale woon ña leen jiitu woon, ngeen tàmbali ko xëccoonte naka ñooñu xëccoonte woon. Su ko defee daldi indi añaananteeg xeex ak rayante, mel ne kon àdduna dafa leen alag na mu alage woon ña leen jiitu woon. Loolu daal lay ragal ci yéen. Abu Saïd al-Xudri nee na yonante bi am na bu toogoon ci kaw minbar bi, nu toog ci wetam wër ko, mu ne bokk na ci li ma ragal mu gaañ leen bu ëllëgee day mooy Yàlla ubbil leen naataangeel àdduna Far loola wëlbati leen, fàbbi leen ba yàqal leen. Loolu daal moom bokk na li ma ragal ci yéen. Ba tey Abu Saxiid nee na yonante bi mas na ne àdduna mii day Yàlla da ko neexal nii ci zahir, nëtëxal ko, te leen fee bàyyee di nag di seet ba xam nu ngeen def, da ngeen sàggan ba mu yóbbaale leen am déet. Leen moytu àdduna yóbbaale leen, tey moytu pexe jigéen. Jigéen kat bari na kum yàqal diineem, yàqal ko lu baax. Rawaahu Muslim. Anas ne yonante bi daana waxanteeg boroomam naa ko: saa boroom, xam naa ni àdduna mi jaaruwaay la, du kër. Dund àdduna yi dug dund, dund ga foofee ca àllaaxira fa yow ca dëgg-dëgg moo di ak dund. Nit bu dee génn àdduna yet la mel ne ñooy lëkkaloog moom, muy waa këram ak i mbokkam muy benn, alalam muy ñaar, jëf jëm daan jëf nag muy ñett. Mu ne nag ñaar yi moom fi la koy bàyyi, benn ba rek moo koy gunge ba dugg ak moom ca bàmmeel. Loolu nag mooy jëf ji. Kon nag jëf ji bat naa fonk lool, ndax mooy li nga xam ne rek moom du tàggoog moom, te lam dawaloon ca bàmmeel ba rek bu demee moom la fay fekk. Mu ne yonent bi nee na woon ki gënoon a neex àdduna lool lool, am ci bànneex lool, lépp lu am rek ci wér ak jàmm ak xéewal daana ko am. Su bokkee ci waa sawara, buñ ko nee sëbëx ci sawara seppi ko, laaj ko ne ko: waaw, ndax mas ngaa mos genn xéewal ci àdduna ba nga nekkee àdduna? Day wax: déedéet, waat naa ci Yàlla ne mosuma mos dara lu neex mukk mukk mukk. Day wane ne bànneexu àdduna lu mu nuru nuru dara du dara. Bu dee ku jëm ca safaan ba moom, bu duggee ca safaan ba day mel ne ku ko laajoon mu ne la mosuma jaar mukk ci lu nuru xéewal. Safaan ba nag mooy ku bokk ci waa àjjana te nekkoon ci àdduna amee fi ñàkk ak tiis ak jafeñ-jafeñ. Kooku nee na bis bu demee ba Yàlla dugal ko àjjana, ku ci dugalee fi saasa mu génniwaat ko laaj ko ne ko: waaw, ndax mas ngaa jaar ci tiis ak ñàkk? Day waat ci Yàlla ne ko mosuma jaar ci tiis, mosuma jaar ci ñàkk. Waaw, nga xam ne kon daal àdduna moom bu neexee du yàgg, bu naqaree du yàgg. Mustawrid ibnu Shaddad nee na yonent bi dane woon àllaaxira àdduna day ni ñu wutee doy na waar. Soo jëloon sa baaraam nga sëpp ko ci géej seppi, boo xoolee la taq ci sa baaraam na mu toll mooy misaalum àdduna, la nga ko seppee muy géej ga mooy misaalum àllaaxira. Xam ne kon àdduna du dara ca àllaaxira, ndax géej ni mu toll moos boo ci tëppoon sa baaraam bi seppi la taq ci sa baaraam rek day mel ne mooy misaalum àdduna, lam fa bàyyi nag muy jëmmi géej ga mooy àllaaxira. Rawaahu Muslim. Beñ weesu ba tey rawaahu Muslim. Jaabir ne yonante bi dafa romboon ci marché bi, nit ñi wër ko ci yaari wet yi muy dem, mu romb as mbote su tuuti soo xam ne dafa mëdd ba noppi boole ca noppee tuuti lool, xam daal ay nopp daawul tuutee noona, mu daal di koy yëkkati jàpp ca nopp ba yëkkatee ko daal di ne: waaw, yéen ñii ku ci bëgg ñu jaayee ko lii ab dërëm? Ñu ne ko lii daal amul dara dara luñ ci mën a fay, kuñ ko doon jaay daal doo ci nangoo fay dara, luñ koy doyee? Mu ne ndax kuñ ko mayoon ci yéen rek laaj ñu la ci dara da nga ko jël? Ñu ne ko ah déedéet, ndax kii moom ba muy dund it nii ko Yàlla bindee ci noppam su tuuti sii sikk la ci moom, kon nag bu meddee boole ci waxaale wuñ ko. Mu ne leen nag xam leen ne ni ngeen ñàkk soxlaa lii ak ni mu ko doye dale, ni Yàlla ñàkk soxlaa àdduna ak ni mu ko doye dale moo ko raw. Abu Dharr moo ne dama doon dox topp ci yonante bi ci suuf su ñuul te bari ay doj foofu ci Madina. Ñu dem nag ba Uhud ne màkk ci sunu kanam, xam ne Uhud aw doj la, montagne la. Yonante bi ne Abu Dharr ne mu ne ko labbayka ya Rasulallah. Mu ne ko man dey gis nga doj wi li muy rëy rëy, su ma ko Yàlla soppile wurus it la ma cay neex rek mooy fi saasay saasa balaa am ñetti fan.
Lépp lépp mu daal koy jox doomi aadama yi ngir Yàlla, lu may rek laa cay téye ngir waajale ko bor bu ëllëgee ak lu demee noonu. La may bégloo daal mooy su ma ko Yàlla soppil wurus it dara duma ca neex lu may di wax ci wet gu ne am am am, ci ndeyjoor, ci càmmoñ, ci gannaaw, ba lépp jeex, lu may lu tuut laa cay bàyyi ngir waajale ko ëllëg. Daal cay teg ne ñi ëpple fii ci àdduna buñ demee foofee ci bis penc ñoo fay gën a néewle, lu may nag koo xam ne Yàlla may na ko lu bari waaye dafa saxoon ci di joxe rek ngir Yàlla, am ci ndeyjoor, am ci càmmooñ, am ci gannaaw, nga xam ne gune ma ngay joxe rek di joxe di joxe te bàyyi. Ku deful noonu daal ci sa bari li googee da ngay daal di bokk ci ñu gën a néewle boo taxawee bis penc. Hadis boobu dafa jàll te Abu Dharr dane yonent bi dama ne toogal fii ba ñëw fekkaat la fi, bul fi jóg. Te fekk booba ci guddi gi la mu daal aw ci lëndëmu guddi gi ba gisatuma ko, ma dégg nag kàddu gu yëkkatiku, ma ragal ne mbaadu ab sàmba booy moo dal ci ko yonente bëgg koo def lu bon. Ma wax sam xel ni waaw te maa dem gaaw seeti ko ba xam. Gannaaw ma fàttali ko ne nee na ma woon toogal fii ba fekkaat la fi, ma daal di far toogaat ba mu ñëwaat. Ba mu ñëwee ma ne ko man kat damaa dégg woon kàddu goo xam ne ma ci amoon tiitaa ngi defe woon ne day lu bon lu jëm ci yow, ma ne woon naa ñëw xett la. Gannaaw bi nag sama xel ne danga ma ne woon bul jóg fii ba ñëwaat. Yonent bi ne ko dégg nga koom? Mu ne ko waaw dégg naa ko kay. Mu ne ko kooku de Jibril la, daa ñëwoon di ma wax naa ma sa xeet wi ku ci faatu te fekk mu wéetal Yàlla booliwu ko dara dara rek faaw Yàlla yóbbu ko àjjana. Abu Dharr ne ma ne ko ak doonte sax dafa doon njaaloo ko sàcc. Mu ne ma doonte doon na njaaloo ko sàcc yi du ci dara. Hadis boobu muttafaqun alayhi la, waaye baat bi nga jàng nag moom al-Bukhari moo ko indee noonu. Abu Hurayra ne yonent bi daa waxoon ne man day xemim ma doju Uhud wi soppi koon wurus ma moom ko, lu may rek nga xam ne su soppi koon wurus ma moom ko ci diirub ñetti fan rek laay joxe lépp lépp, duma ci téye dara dara, lu may lu néew néew loo xam ne dama koy faye bor boo xam ne xëy na ka ma ko ameel bu waxtu jotee mu ñëw fayu si ma ko. La ma doon neex ma di ko ngéejoo daal mooy bu ma Yàlla soppiloon doju Uhud wurus it ñetti fan rek laay daal di joxe lépp lépp, lu may lu néew a néew la ma cay xaroo ngir faye ko bor. Abu Hurayra ne yonent bi dane woon bu dee ci wàllu àdduna da ngeen di seet ka nga xamee ne yéen a ko tane, te bañ a xool nag ka nga xam ne moo leen tane. Ndax bu dee ci wàllu àdduna boo xoolee ka nga xam ne yaa ko tane da nga sant Yàlla, waaye boo dee xool ka nga xam ne moo la tane rek moom sootul doo sant. Bu dee nag ci wàllu diine moom ak fonk alaxira moom ak farlu ca moom da ngay seet ka nga xam ne moo la tane ngay jéem a roy ca moom àgg ca moom, te bañ a xool ka nga xam ne yaa ko tane. Hadis boobu muttafaqun alayhi la, waaye nag baat bi moom Muslim moo ko andee noonu. Wa hada lafzu muslimin. Al-Buxaari yi mu ko andee moom ca net li ba dane yonent bi dane woon kenn ci yéen bu xoolee koo xam ne moo ko tane ci la ko Yàlla jox ci alal ak ni Yàlla matale bindam ak aw meloom, bu xoolee ko gën ci googu wàll na xoolit ka nga xam ne moo ko féete suuf. Ndax bu yemee ci xool ka ko féete kaw rek ci alal ak na ko Yàlla binde day daal di bëgg a xeeb la ko Yàlla defal. Waaye nag bu geesoo xool ka nga xam ne nag moom ci bopp moo ko tane, kookaa ko féete suuf nag dana daal di sant Yàlla. Yonent bi dane woon li bon daal mooy bëgg àdduna lool ba wurus ak xaalis ak lu mel ni xeeti yére foor yi képp képp moo la yitteel ba soo ko amee defe ne am nga lépp, boo ko ñàkkee defe ne amoo dara. Ku mel noonu daal nga xam ne toskare na, yàqal na boppam, te bu wóotuwul dana xañ boppam alaxira. Jubluwut kenn di jaamu ab diinaar mbaa ab dërëm jaamu dëgg-dëgg, wala ni nit ñi xëre ci àdduna rek nga xam ne ngay gis ku bëgg loo xam ne daal da koy jaral lu ne, daanaka soppi ku nag jaamam, loolu ne ëpp naa def ci lu bokk ci àdduna. Xam day àgg rek ci loolee daal moom mooy léppam, lu mu ci am rek xolam sedd, lu mu ci amut mu naqari ko lool, daal di fàtte alaxira, loolu ëpp naa def. Ab jullit lu mu neex neex le àdduna boo ko seetee ci àjjana ja muy dem bu ëllëgee day mel ne àdduna ab kaso la ci moom.
Yéefar nag moom lu mu naqari naqari àdduna, boo ko seetloo ci sawara wam jëm bu ëllëgee, te mel ne kon àdduna jëm nekkoon moo doon ajjanaam. Hadis boobu rawaahu Muslim. Abu Hurayra ne am na 70 ñu bokkoon ci ahlu sufa. Jàkka yonent bi ci Madina dafa amoon ab ruq buñ defal foofa ñenn ci saxaaba yi ñu féete foofa. Ñoom daawuñu wut daray àdduna, amuñu woon soxna, amuñu woon kër mbaa dara, dañuy sax foofu rek, luñ jox yonent bi mu yónnee leen ko ci wàllu xéewal. Bu jihaad jotee ñu dem jihaati, waaye amuñu dara lu ñuy topp ci wàllu àdduna. Mu ne gis naa ci lu mat 70 ñoo xam ne daal kenn mësu caa mbuum mag, mbuum mag moo xam ne buñ solee mbuum mu ndaw teg ko ca kaw, mësuñu ko am, mësuñu am làmbaay. Koo gis tubéy rek lay am mbaa benn mbuum mu gàtt moo xam ne léeg-léeg mën naa mu ñëw ba xaajale yaari yeel yi, mën naa am itam ne mu ñëw ba ci dojar yi. Te it day boole yaari laf yi téye ak ñaari loxoom ndax bañ awraam feeñ. Mooy yére yi day ñàkk solo ba nga xamee ne bu ko téyewul bu baax rek awraam feeñ. Ibnu Omar Abdullahi la tudd, Omar ibnul Xattaab di waajuram. Mu ne yonante bi dafa ne woon caq ci yaari mbaggam ne ko: Ibnu Omar, adduna si boo ci nekkee da ngay jàppe sa bopp ab doxandéem rek bu joox ci béréb war faa jóge ñibbi, mbaa nga jàppe sa bopp ku aw ci yoon wi rek di tukki, romb rek jàll. Maanaam nekkal ci àdduna mel ne ku fi romb rek wuti àllaaxira ma nga xam ne mooy dëkkukaay ba. Ibnu Omar ci boppam nag moo daan wax lii, danaa wax ne su la Yàlla mayee ngay dund ba ngoon jot rek, bu séentu ne dina la may nga fekk suba gi ca topp. Ba tey bu la Yàlla mayoon nga xëy suba di dund it, bu jàpp ne ngoon dana la fekk ngay dund. Te mu ne it bu la Yàlla mayee wér, de ca seddu ne tawat mën na caa topp, la nga mënoon doo ko mënati. Li feeg yaa ngi dund itam del jéem a kër këril Yàlla, ndax di séentu ne dee ngi dikk, te bu dee dikkee loo defutoon ci dund ga doo ko def. Am nañu doon sara hadis boobu wax ne li muy tekki mooy adduna mi bu mu la yóbbaale, bul defe ne sa barabu dëkkuwaay la, bul may sa xol ak sa xel ñuy jàpp ne da nga fi yàgg des fi di wéy. Del mooy itam sa yitte lu ci ëpp jëm ci moom. Da ngay jàppee sa bopp ne daal boo demoon ci barab di fa ab doxandéem, xam ne balaa yàgg rek nga ñibbi fa nga dëkk dëgg-dëgg. Mel ne tey rek nawet bi jot, taw bi tooy, nga dem ci àll ba nag fas fa yéene nekk diirub rek nawet bi, liggéey fa daal di ñibbisiwaat. Nga xam ne xam nga ne moom bu mënta ñàkk rek nga fa yóbbaale. Loo fonk rek yaa ngi koy waajalal dëkk ba nga xam ne ca nga dëkk, waaye doo ko waajalal barab boobu nga xam ne da nga fay liggéey as ndiir rek daal di ñibbi. Mais nag noonu ngay jàppe àdduna, bu fi soxla woo lu may daal loolu nga xam ne moom la ka gëti ci àll ba di soxla woo diir ba mu fay gëti dal fay jóge ñibbi. Ki nettali Abul Abbas lañ koy dàkkentale, mu tudd Sahl ibnu Saad. Ne benn waaye dafa ñëwoon ci yonante bi ne ko: tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee Yàlla sopp ma, nit ñi sopp ma. Mu ne ko: boo dëddoo àdduna lépp loo ci bëgg defare ko àllaaxira rek tax, wala boo ko defee Yàlla dal lay sopp. Nit ñi itam bu fekkee lañ yore amoo ci genn bëgg, mooy lu waay yore rek nga bàyyi ko ko, doo ko woon mukk ne ko lii nga yor bëgg naa ci. Su boobaa faaw nit ñi bëgg la, ndax alal dafa sori ci xol. Daanaka nit ku xam ne lii mu yor ci nga bëgg rek, su watuwut mu daal lay wan gannaaw ci xolam bu ko waxul itam. Ne ko nag kon la nit ñi amee boo ko wanee gannaaw doy loola nga yor rek, nit ñi dal lay sopp. Nu'maan ibnu Bashir ne bañ demee ba Yàlla defal jullit ñi alal ju bare bari ndax liñ màngi ci yéefar yi, Omar seetlu nag nit ñi léegi li ñu yore ci àdduna ni mu baree, daa fàttaliku yonante beeg ak njëlbeenam nam doy woon waar. Mu ne man de daanaa gis yonante bi muy xiif bay wañaaru te tàndarma ji yemaay rek mënu ca am lu mu feesale biiram, ne toll woon nañ ci yooyu jamono. Soxna Aïcha ne yonante bi mu génn àdduna sama néeg dara dara loo xam ne boroomu ruu mën na koo jëfandikoo nekku ca lu may lu bokkoon ci xeetu peppum lors, ma ajoon ko nii ci ab ajukaay, daa ca faral di jëfandiku tuuti tuuti, mu mujj rek naka ma ko seetlu daanaka fekk mu jeex mbaa mu jeex tàkk. Waaye loolu dong yonent bi génn àdduna moo nekkoon ci sama néeg lu aw ndundat lu am ruu mën a jëfandikoo. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Amr ibnul Xaaris tey mbokkum Juwayriya, Juwayriya daa bokkoon yonent bi yoroon. Amr ibnul Xaaris moomu nee na yonent bi mu génn àdduna amut lu mu bàyyi ci lu bokk ci wurus mbaa xaalis mbaa lu mel ne jaam, mas naa nekk ay jamono alal, jaam bu góor mbaa bu jigéen, mbaa dara àdduna daal amul dara lu mu ca bàyyi lu may am na benn bax la bu weex bu mu daan war ak ngànnaay la mu daan jihaate ci yoonu Yàlla ak di ko gànnaayoo ak suuf soo xam ne defoon na ko ci yoonu Yàlla ba àggal, loolu rek la bàyyi. Hadis boobu rawaahul Buxaari yu. Sax lu nee na yonent bi daa waxoon ne Yàlla daa woyofal àdduna loolu jàppiwu ko muy dara, bu fekkoon ne daraje àdduna diise na ne laafum yoo fa Yàlla borom bi, kon ku weddi Yàlla benn guuxum ndox boo naan rek bu Yàlla fonkoon àdduna ku weddi Yàlla du la ci may sax lu tolloog benn guux boo naan. Kon nag bu ci mayee yéefar yi li ñu ci am ba mel ne ñoo moom àdduna, lépp tegtal ci ne Yàlla dafa woyofal àdduna. Abu Hurayra moo nettali ne moo dégg yonante bi ne àdduna day Yàlla amalu ci solo dara, manees na ne àdduna lépp lu Yàlla rëbb la, lu Yàlla faalewut la, lu may nag tudd Yàlla ak lu mel ne moom ak jéem a xam lu baax di ko xamle ko jéem a jëfe. Yàlla daal lam amal solo ci àdduna weesuwut di ko tudd, di ko fàttaliku, di ko topp, ak nag di jéem a dolliku xam lu baax di ko def te di ko xamal ña ko umpale. Loolu rekk daal nee na moo am solo ci àdduna. Ibnu Mas'ud ne yonent bi nee na woon bu leen di wut pàgguteefu suuf su ngeen di gëtee ji ba fàtte alaxira, ndaxam sax barab bu ñu gëtee di fa sàkku wërsëg wu leew di ko delloo ci Yàlla moom lu ñu taamu la, waaye xërice bu ëpp nag ba loola tax laa fàtte alaxira, loola la ñuy bañ. Dañuy bañ rek ku loola fàbbi am fàtte alaxira, waaye lu ñu fonk la xeeti wutukaay wërsëg yi lu ca koo ko topp awale ko ci yoon te jublu koo defare alaxira mu daal di bokk ci alaxira. Abdullahi mi Amr ibn Xaas mooy waajuram, ko ràññu ko la woon moom, moo wax ne yonente bi noonu romboon nuy defaraat néegu ñax, néeg boo xam ne ay bant ak i gattax lañ ko defare woon. Bu dem bay bëgg a daal nag nu ko doon defaraat di ko yëkkatee ko defar, mu ne ah lu ngeen def nii? Ñu ne ko dañuy defaraat néeg bi ndax bañ mu daanu. Mu ne ah ndax xaj na fi des ci àdduna, ndax loolu jar na ko, ndax loolu. Abu ibn Xiyaad moo nett li ne moo dégg yonent bi ne xeet wu ne dana am lu ko Yàlla nattoo loo xam ne su wëttuwut moo koy fàbbi yàqal ko ëllëgam. Sama xeet yi nag moom la leen di fàbbi ci dogalub Yàlla mooy alal. Alal daal moom bëgg ko wut ko xëccoo ko moom mën na leen a fàbbi ba yàqal leen seen ëllëg.
Kon nag mbokk yi, daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murid. Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Serigne Touba rek moo leen tax a jóg.
فاخ وكنت لي بالمرجان.